Yeah, this Vinny Paz. You're listening to Anno Domini Beats, the most hard body shit in the world right now.
Sala liwuñ wala liwuñ, hip hop moo ñu ñor, sangu wuñu raay wuñ base moo ngi for fu ñuy frek asamaaw te si biir jant ak weer la. Suñu copain Jibril la romb nañu fii, ñoo ngi monde pratique, ñoddo wuñu public, passé vivre en bête, mourir en bête. Suñu signe du arc-en-ciel, xam ko ca teel, étoile du glace, na nga toog sa place. Garab bi na ma doon penc, lawbe du ko gis, suñu kala doo ko finc, doo ñu mën a gis. Nuñ la sutee taay, lañ la sutee esprit, ñoo la gën a aay, boo ñu gisee doo free. Bëgg ñëw bu ñu contre, def ñu ni sa montre, yemuñu pourcentage, tournel beneen passe, bon goût, bon sens, bon alluwa, sans fou si say classe, amoo alluwa. Duñu daw, duñu tiit, duñu naan petite étoile, étoile, étoile ciel. Teel a jóg def lu xees, mën a tooj sa site. Étoile, étoile, étoile ciel. Duñu daw, duñu tiit, duñu naan petite étoile, étoile, étoile ciel. Teel a jóg def lu xees, mën a tooj sa site. Étoile, étoile, étoile ciel.
Bés bu demay del si waat, barke roog jarul waat, tool bi moom jina naat ma niiga maa ci ndaat gàddu maay def lu vrai, luy saaga moom dañoo tre tegil kër sa bul sagu bañ bañ di nga nangu. Étoile jël na pee, ñu ngi première sappe te wal suñu diwaan ba doon fi number one. Xel xalaat xel li jëriñ luy lore non jamais am ndigal suñu sëriñ suñu xalaat jaar si tame ñi rap di dëngal kap boobu fologo bay sap doo ñu masa mën a dab boo ñu seen di lap jarul laajte man la kan MC Sadikh bii bi wan boo ñu soru lépp say fan sa la kan jëbalay tan ñaari gaynde si maay laal ñu rek mooy sa maay lu ñuy teg comme sa maaw kon liggéey kale fa naaw ndax rappeur yi maa leen taaw kon ak leen jëbalu balaa may gën di aalu moo gën foofu ngeen kalu.
Duñu daw, duñu tiit, duñu naan petite étoile, étoile, étoile ciel. Teel a jóg def lu xees.